Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu ñuy suivre. Tey nag ñu ngi fii ci Grand Dakar, kër Père Bécaye Mbaye, di ko nuyuwaat nag bu baax a baax a baax a baax, di nuyu nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre. Tey nag ku gis li nga xamante ne toogaay bi du bett kenn, ndax tey ki ñu seet si dafa nekk koo xamante ne ko niñ koy waxee rek icône la, nekk papa, nekk nijaay, nekk mag, nekk lépp. Mu nekk mag mu baax boo xamante ni wax dëgg Yàlla day def lu baax ci réew mi, ndax Père Bécaye tànqamluwul kenn, soutenir na nag waa axlu làmb yépp. Képp koo xamante ni rek tey boo nekk ci safaan muy bànneex di nakar, dina la dalal waxtaan ak yow. Mu nekk suñu papa nag bu baax a baax. Di nuyu nag waa kër gi, ku ci mel ni ko ni ma ko waxee rek suñu yaay Mama Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Modou Mbaye, tey sax moo ñu waroon a dalal, xaw ma nag fu mu nekk. Di nuyu Pape Modou. Lac de Guiers numéro 2 tey ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Père Bécaye Mbaye. Dañ koy bàyyi nag, kon moom lañ dalal, ñu bàyyi ko nag mu waxtaan ak ñun lan moo waral li nga xamante ne moom mooy visite bi. Di ci nuyu Père Pape Ñing, Mam Mor ak ki nga xamante ni moom mooy papam. Tey ñooñu ñoo nekk délégation bi, mu nekk délégation boo xamante ni bu riche, boo xamante ni mu boobu nekkee ci tolof tolof ba tey bu gëstoo ñoom lay gis. Dañ koy bàyyi nag moom Lac de Guiers mu nuyoo wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy suivre à travers les internautes. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di ziar waa internet bi, sama mbokk journaliste yi, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen masalu coono tamit. Waaw, di baalu àq Sénégal, di baalu àq samay fans ak ñëpp. Waaw, di baalu àq tamit sama waajur bu góor ci coono gi nga xam ne daj na ko ci man ak ñi nga xam ne ñoo sës ci man, li ko mel ni comme sama grand Pape Ñinga, sama membre de famille. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di sant tamit sama rakk, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Di nuyu sama tonton, moom jëru may wax turam, mais su ma nee Beverly rek moom xam na. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci coono gi nga xam ne daj na ko ci man. Waaw, visite bi nag visite jàmm la, visite sant la, parce que tey fa mu jëmm joo xamante ne icône la ci làmb, muy suñ papa Bécaye. Ba mu nekkee ci tolof tolof, dañ demoon toog ñu ko wax ko, mu bàyyi yitteem yëpp taxawuma comme bàyyi nu muy taxawoo doomam. Ma ñëw nag pour sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, parce que tey lii mu def nii sama àdduna dama ko mës a fàtte, parce que ba muy metti dëgg dëgg dëgg, ba muy neex daf ma doon taxaw, mais bu méttee rek mu taxaw ma, kooku sa mbokk la, kooku sa waajur la. Moo tax amu fayam. Sama famille tamit amuñu fayam, samay mbokk tamit amuñu fayam, parce que koo xamante ne tey bàyyi na yitteem yëpp, concentré wu ci simple doomu aadama boo xamante ne defalu ko dara. Loolu il faut mu wax ko samay mbokk xam ko, samay fans xam ko, pour ñu xam ne sama papa Bécaye am na loo xam ne defal na ma ko te duma ko mës a fàtte mukk ba ba may dee. Ñun nag amuñu dara, mënuñu dara, mais ñaan am nañ ko. Génn génn gu am barke, Yàlla rek moom moo ko xam. Samay mbokk képp koo xam ne daf may ñaanal, samay fans képp koo xam daf may ñaanal, muy samay yaay yi, sama papa yi, sama mag yi, sama tonton yi, sama rakk yi, na ma ñëpp ñaanal sama papa Bécaye, ñaanal njabootam bu baax a baax a baax ci acte bi nga xam ne defal na ma ko. Ma nekkoon fee ci Rëbës, mu nekkoon loo xamante ne maanaam mën naa ne ñama fa fekk gënuma leen, ñëpp taxawu ma, ñu nekk ay nit yu baax. Waaw, sama papa Bécaye daal Spécial ci moom. Yaa ngi dégg, kenn amul fayam. Waaw, boo gisee ma def temps d'arrêt ci moom ni di wax.
Waaw waaw.
Parce que dama am mbégte ci moom. Sama waajur bu góor am mbégte ci moom. Parce que lii laa bëggoon toog wax pour Sénégal xam bu baax sama papa Bécaye li ma defal. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Yal na ko Yàlla yokk. Grand Abdou Lahad, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Moom boo gisee ma koy sant, Abdou Lahad dawul ñëw ci man de, pour nit ñi xam loolu. Abdou Lahad dawul ñëw ci man pour jàppale ma. Man maa daw dem ci moom pour mu jàppale ma. Parce que loolu laa xamante dama ko war a def sama diggante man ak moom. Ma def ko. Man maa dem fekk ko. Du moom moo ñëw ci man.
Comme ci ban anam?
Ci anam pour mu jàppale ma. Man maa ne ko jàppale ma. Xam naa ne mën nga si dara. Yaag sama papa Bécaye. Mu bàyyi yitteem yëpp taxaw ma moom tamit. Comme jullit muy taxaw moroom jullitam. Moo tax moom tamit am na kilifa yu nekk ci wetam ñoo xam ne tey dañ ne sax buñ tudd seen tur. Waaw, dañ ne buñ tudd seen tur, mais lépp nañ ko jaarale ci loxoom. Moo tax maa ngi koy sant, ko sant kilifa yooyu nga xamante ne tey am na ñoo xam ba ma nekkee foofu noonu woo nañ ma, ba ma nekkee bureau de cour, chef de cour woo nañ ma, wax nañoo man di ma saraxu ne àdduna bu mu neex ba nga tudd suñ tur. Kon donc jëmm yooyu su ma waxee nii dinañ xam ne man ñoom laay waxal. Waaw, mais lépp ci Abdou Lahad la jaare. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di sant tamit ki nga xamante ne mooy suñu papa El Hadj Ndiaye bu DSS, moom tam dama koy sant. Ndax tamit tey bu ci jàppee dëgg, c'est grâce à sama papa Bécaye. Kon donc jëmm jooju noonu amuñu fayam. Moom tam am na kilifa yu mu jëflanteel ñoo xamante ne taxaw na ci samay mbir. Sama papa El Hadj Ndiaye, yàlla na ko Yàlla taxawal, Yàlla jàppale ko ci lépp. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, jàmbaar. Nii nag boo gisee wax gi xaw a bari ni, il faut mu am, il faut ma dégager loo xam dafa nekk sama xol. Waaw, moo tax may wax ni waaw, vraiment dama kontaan ci jëmm yii nii. Waaw, sama tonton, sama xarit, ñu naan ko Bakary bu Sadio Mané. Moom tam ba mbir mi ne bërët, ma nekk tribunal, dafa ñëw ba foofu, yëkkati somme bu takku. Defe naa ne yéen ñëpp dégg ngeen ko. Mu yëkkati somme bu takku, génnee ko, joxe ko.
Somme boobu Sadio Mané moo ko joxe wala sa
Sama nijaay Bakary.
D'accord.
Buñ nee Bakary moom mooy Sadio Mané.
D'accord.
Buñ nee Sadio Mané mooy Bakary, ndax mooy léppam.
D'accord.
Kon donc jëmm jooju noonu aw ma fayam moom tamit. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk. Ka fo tonton Bakary, mbe tentu la faŋ faŋ, wallahi mbe tentu la. Alma Ala ye joo. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yokk. Mais daal képp koo xamante ne taxaw na ci sama mbir mi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di leen nuyu waa presse bi ñëpp, ñëpp teg nañ ci loxo. Waaw, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ne am naa mbégte ci yéen, parce que lii mënoon nga bañ a def. Da ngeen ñëwee léegi-léegi, laaj naa leen question yi lan la, ngeen ne ma amul question. Def naa ne jàmbaar ji moo ko wax, nu mu tudd sax, Badou moo ko wax. Yaa ngi dégg, mu ne ma noo waxtaan la rek, parce que am na loo xam duñ ko chercher ci doomu aadama. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax Badou. Di leen sant yéen ñëpp, yéen ñi fi teew. Maa leen di sant, di leen gërëm, di leen baalu àq nag, surtout Sénégal. Maa ngi baalu àq ñëpp, képp koo xam ne wax na ci, jàpp ci, ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen baalu àq nag, parce que àq dafa sew. Sonal naa leen torop ñoom ñëpp, képp ku ci ñaan, képp ku ci wax, na nga xam ne au fond du cœur maa ngi lay sant, di la gërëm, di la baalu àq nag. Waaw, ndax bëgg naa nekk ci làmb ji ba jóge fi, ñaanuma Yàlla amal kenn àq, mais maa ngi jéggalu ñëpp, waaw, di baalu àq ñëpp daal.
D'accord.
Waaw.
Li bu ñu ñëwee kàddu yi tey.
Mais Lac de Guiers, lenn kese la ñuy laaj quoi.
Waaw.
Laaj leen ko làmb. Père,
waaw, non, balay loolu.
Ban jour nga ah.
Balay loolu.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi mu dem, bàyyi mu dem.
Balay loolu, dañu bëgg tey kàddu yi tey kàddu yi cant la ak ngërëm jëm si ci Père Bécaye. Mais nag du ñu am champion bu toll ni Lac de Guiers nekk ay journaliste te du ñu am question yu ñu ko posé. Pas question bu négatif, waxtaan la rek ak lépp nekk ci jàmm. Mais man bala may ñëw ci loolu, nga nekk champion, nit ñi bëgg la, di la diglu, nga am tolof tolof jaar foofu, Tey nga génn, ñi topp sa ginnaaw ak ñi nga xam ne ñi ngi def na ko su dul noonu, lan nga leen di wax pour bu ëllëgee ñu bañ a dem foofu ak li nga?
Waaw, avant tout foofu dañuy sant Yàlla, parce que ay jaamu Yàlla rek ñoom ñoo fa nekk, ay nit yu baax, ay prisonniers yu baax, ay garde yu ñàkk ki ñaan. Mais tamit foofu noonu mën naa ne doomu aadama jomb ko. Yaa ngi dégg, ñi fa nekk, ñun ñu toog fii gënuñu leen. Yaa ngi dégg, dañoo juum, Yàlla dugal leen fa. Kon donc li tax ñu dugg fa, ñoom dañ ciy sant Yàlla baax a baax, parce que lépp a ngi fa. Di nga fa julli juma, waxtu bu jotee di nga dem julli ji. Yaa ngi dégg, xale yoo xamante ne tey damay ñaan gouvernement bi tamit foofu dama ko fa ma jàllale pour gars yi xam ko, parce que tamit am na ñoo xamante ne il faut ñuy gëstuwaat seen i dossier. Am na ñoo xam ne def nañ fi ay 3 ans, ay 2 ans, 5 ans, dem 8 ans jëm kaw, te heure bu ñu demee ñu renvoyer seen dossier, te loolu neexul ci xol. Ay doomu aadama rek ñoom ñoo fa nekk. Maa ngi nuyuwaale ki nga xamante ne moom mooy étudiant, sama frère bu baax. Ba mu fa duggee ba léegi, su ma nee xiifu ma sax daf may forcer lekk. Yaa ngi dégg, di nuyuwaale sama papa Morman, nuyu ñëpp ñëpp ñu nekk ci chambre bi, ñoom Xalifa booy Xalifa bu Ama Balde mu ngi fa, Siteu ma nga fa, ñoo bokkoon chambre, mu nekk rakk ju baax, ñoom Antonio, gars yëpp, gars yi bëri daal ñu ngi foofu daal, grand Xalifa bu mag, sam papa Morman, borom matt yi, père Morman, loo wax mu ne dama lay matt, waaw, moom borom baax la. Mais ñu ngi ñaanal ñëpp daal, ñëpp ñu fa nekk, dugg fa, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla génne war la ñu dellu ci njaboot gi. Chef Paul tamit sama doomu ndey, garde bu baax, chef Paul, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Directeur ak directeur chef de cour ak adjoint chef de cour, ñëpp maa ngi ziar ñëpp, di leen bégg, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Waaw, bàyyi balla ñëw gaaw ñëw.
Waaw, premier jour bi ma duggee 100 mètres, xam nga loo xamul rek xamoo ko, mais dama dugg si, ma jaar ci ay bureau yoo xamante ne ay borom mbaax ñoom tamit ba ñëwee dañ ma dalal, waxtaan ak ma, indi ma, mais ma façon bu nekk am na fi, mais da ngay sant Yàlla, xam na lii ndogal moo dal sa kaw, Yàlla def nga dugg si. Xam la ñu boole ma ak ay nit yu baax, ay kilifa yu baax, ñu jël ma yóbbu ma, ma dugg dem ci sama chambre toog, daje fa ki ñaan étudiant, moom moo yoroon sama lépp. Waaw, lépp mu nekk nit yu baax. Wallaay fi ma nekkoon, partie bi ma nekkoon, côté boobu la ñuy wax Almadi, yaa ngi dégg, mais dafa am secteur yoo xamante ne dafa métti, te ñun ñooñu la ñu war a gestu, mooy secteur yi nga xam dafa métti. Mais ñun côté bi ñu nekkee foofu mënuñoo taxaw na kaso la, parce que man dañ ma fa defal loo xamante ne man dama ne man lan laa defal Yàlla suñu borom, yaa ngi dégg, ba ñu fayee ma lii. Dañuy tëj ñëpp, bu ñu paree ñu ubbil ma génn dem entraînement. Loolu directeur may ma ko, adjoint chef de cour may ma ko, maa ngi koy nuyu bu baax, mu nekk nit ku baax. Ñu may ubbil, may dem di entraîner, di ñëwaat. Des fois damay nekk ci terrain bi jusqu'à 22 heures et quelque, fekk ñëpp dugg, may entraîner, bu ma paree ñu dugalaat ma ci biir. Kon donc loolu sant Yàlla la. Waaw, man daal mën naa ne dund ma fa loo xamante ne lu metti la. Waaw, bu ñu waxee rek Yàlla tax, barke Seydina Mohamed, dund ma fa lu metti, mais sama rakk yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, yaa ngi dégg, ñooñu ñu ngi dund loo xamante ne ku sañoon sa doom dafa dugg wala sa rakk dugg fa, yaa ngi wala sa mbokk dugg fa. Moo tax damay ñaan gouvernement bi muy gëstuwaat xale yi. Ñoom comme jaar nañ fa, peut-être ñoom fu ñu nekk mënuñoo gis loolu, mais nañ fa yónni ñi nga xamante ne tey ñooñu wóor na ne ñooñu bu ñu duggee dinañ xam waa kaso bi lan la ñuy dund. Yaa ngi dégg, bu ñu waxee kaso bi méttiwul, waxuñu lu am, métti na trop ci benn côté bi. Yaa ngi dégg, maa ngi bokk ak ñoom méttit bi nag, mooy sama rakk yi nga xam ñu ngi foofu noonu. Am na sama papa yoo xamante ne tamit ñu ngi fa, ñoo mat bàyyi, kilifa yi fa nekk, ñu ngi ñaanal ñëpp, Yàlla na leen Yàlla teggil nattu gi ci barke Seydi.
Léegi Lac de Guiers.
Waaw, non, waaw.
Di yenu saaku yeeg yooyu.
Non, mënul bokk, mënul bokk, parce que da nga ne kaso. Kaso moom leen rek lañ lay may, maanaam nga fexe bañ a perte sa cardio. Di nga dem dawi ci terrain bi, def say accélération, door say marche canard, abdominaux, appui avant, jeex na. Mais par rapport ak géej, Géej moom, li nga bëgg da nga ko fay yor. Mooy boo bëggee yaa ko yëkkati saako suuf da nga koy yëkkati, boo bëggee yor sa bant da nga koy yëkkati, loo bëgg yëkkati rek da nga koy yëkkati. Waaw, ute na daal, ute na, mais fee waaw.
Mais bi nga nekkee ci biir, sa xel am na ci benn adversaire bu mu nekkoon boo xam ne tey jii bu ma génnee ci kii laa bëgg a tooyal sama xel pour dellu si waat.
Adversaire yëpp la, ñoom ñëpp. Xam nga mënuma taxaw ne diw laa soxla, mais ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp sama xel a ngi ci ñoom. Waaw, ah, ñëpp, parce que ma bëri ay adversaire. Waaw, parce que dama bëri ay adversaire moo tax.
Comme ñan? Da ngay may booy chance parce que dañoo gisoon da ngaa moyen Siteu chance.
Waaw.
Am na combat yoo xamante ni jaar na fi, ku ci mel ni Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Gis nañ Gris Bordeaux bëri na fekk Ama, te ñoo ñëpp say adversaire lañ. Est-ce que Lac de Guiers, cour des grands bi mu wàccoon day yéegaat pour ñëw ci foofu? Ku ci mel ni Tapha Tine, revanche amee nga ko. Yaa Gris Bordeaux demoon nañ ba Lac de Guiers bëggoon a bëri ak moom, jël cetam taf ko ci ay def maa ragal et tout. Est-ce que Lac de Guiers loolu noonu, slogan boobu ak bii ak Lac de Guiers bii nii dina am benn différence?
Waaw, xam nga tey ñun làmb lañ fi nekk la, tey mënuñoo bañal kenn dara. Yaa ngi dégg, comme man Yàlla def na ne jaar naa fu ma war a jaar pare. Bëri naa ak samay morom, bëri naa ak samay mag, bëri naa ak samay rak. Kon donc man ku ma Yàlla boole rek dinaa bëri ak moom. Waaw, mais pour le moment nii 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 nii, damay xool nekk sama kanam.
Li nekk sa kanam.
Waaw.
Kon doo wàccaat may booy chance?
Ah.
Sa combat ak Franc.
Waaw, loolu yegguñ ci, buñ ci yeggee rek incha Allah di ngeen ci am lu leen leer.
Revanche ak Gris Bordeaux.
Ah.
Yàgg gis nañ ni Franc yàgg na bëgg bëre ak Lac de Guiers numéro Mais saa bu ñu dékkee Lac de Guiers numéro 2, danaan booy bi il faut mu yaru pour mu may ko chance, te lamb amul loolu, lamb coow.
Waaw. Waaw.
Boole ay
C'est waaw, Franc kenn, waaw, Franc kenn mënu ko bañal, ah, parce que am na loo xamante ne boo fa xasee ba laal rek, yaa ngi dégg, kenn mënu la ko bañal. Mooy lan? Moom mooy dugg nga bëri nga ak suñuy mag. Yaa ngi dégg, kon donc kooku noonu yegsi na, kenn mënu ko bañal. Mais Yàlla bu defee ne moom am na ñoo xamante ne war na leen laal sama waa écurie.
Comme ñan?
Alioune Seye 2, pourquoi pas moom ak Alioune Seye 2.
Ok.
Combat choc la. Waaw, te Alioune Seye 2 li mu fi def, defe naa ne moom yegg na ci kaw. Waaw.
Lac de Guiers 2, boobu ba léegi ñu ngi lay gis, yaa ngi gërëm Modou Lo ci geste bi mu def ci yow. Tey jii suñ la booleeg moom, ndax mbàccum gerte lay doon wala da ngay am sentiment ci sa diggante ak moom?
Waaw, foofu moom xam nga Modou Lo boo gisee ma gërëm ko, gis nga doomu aadama, faut pas être un hypocrite. Man duma genre boobu doon. Man dama nekk nit ki nga xamante ne su ma gisee lu baax nit defal ma ko, dama koy wax. Même yow mi di wax ak man nii, boo ma defalee lu baax munoo wax bu duma ko wax. Dafa def lu baax, moom moo tax ma taxaw waxu ko. Yaa ngi dégg, ñëw na nekk sama frère, jóge ba Lac Rose ñëw seet si ma. Yaa ngi dégg, waxtaan ak man, ànd ak ñetti kilifa ñu jóg. Li ma ci gën a marqué nag mooy ba ma dugg see, ñett ñi dañoo jóg taxaw, te wóor na ma ñoo ma mag 100 000 yoon, jox ma ñaari loxo, ñaanal ma Yàlla. Loolu dafa feex ci xol. Waaw, moo tax.
Seen combat taxawee.
Non, loolu ute naa combat. Fee dama nekkoon ci naqar, mu ñëw bokk ak man naqar gi. Yaa ngi dégg, kon donc foofu noonu moom mention spéciale rek lañ ko mën a wax.
Du yàq ci làmb ji dara.
Non, du yàq làmb dara. Bu ñu waree bëre dañuy bëre. Yaa ngi dégg, foofu làmb làmb nga wax.
D'accord.
Loolu hors de kii la.
Ok.
Yaa mais fii dama ko war a sant gërëm ko parce que acte bi ma defal, samay mbokk xam nañ loolu.
Sa diggante ak autorité Guédiawaye, ndax bi nga nekk tolof tolof seet si nañ la, ñoom ñëpp di la war a seet si?
Waaw, sama diggante ak autorité gi ñëpp samay mbokk lañ, ñëpp samay nit lañ, samay grand lañ, samay nit lañ. Yaa ngi dégg, même bu ñu ñëwul sax teel nañ ma kurus ñaanal ma, parce que loolu yëg naa ko. Waaw, parce que tamit koñ bi ma dëkk sax, wallahi ba ma tegee sama tànk sax dangay gis ñi, mais sama yaay yi fa nekk ñëpp a ñëw sama kër di ma ñaanal Yàlla.
D'accord.
Kon loolu dafa neex ci xol.
D'accord.
Te autorité yi nekk foofu, ku ci ñëwul sax sa kurus téye nga ko nga ñaanal ma tax ndax yëg naa loolu.
Fatma, lamb dafa dekkiwaat, empereur judd na.
Waaw.
Coowal empereur.
Coow empereur noo ko déggee?
Waaw, mais loolu rafet na, loolu rafet na. Yaa ngi dégg, xam nga tey làmb lu ñuy gën a ñaan Yàlla rek muy gën di dox. Yaa ngi dégg, façon fem bu nekk di génn. Yaa ngi dégg, comme loolu judd na, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ko ci kanam. Waaw.
Mais noo ko gisee empereur?
Waaw, mais neex na, neex na, neex na, loolu temps la.
Temps la.
Waaw.
Mais Lac de Guiers, vu que ñoo ngi ci làmb, Lac de Guiers si ban état d'esprit la nekkoon bu muy toog fa mu nekkoon di dégg yenn mbëri ci écurie ñi ñu ngi bëre di ñàkk ndam, ñi ñu ngi préparé seen ay combat di am blessure loo xam ne ni musta am te yaa doon préparé xale yi? Si ban état d'esprit la fekkoon Lac de Guiers bu mu yëgee information yooyu noonu ci écurie am, ci nga xam ne ni ci gox goxaatam, xale yi nga xam ne ñoo doon préparé comme ay Jackson mu préparé ñàkk, Ah, Mathieu préparé, ñu laaj ko mu ne Lac de Guiers dafa manqué ba yéen ñu jooy, ñu ñëw gis combat bi ni mu demee.
ñoom Mathieu.
Lac de Guiers ban état d'esprit la amoon période boobu?
Waaw, xam nga ñooñu samay rakk lañ, samay fils lañ, samay gaañ lañ, parce Te tey bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, man mi di wax ba ma nekkee foofu noonu, amoon naa lu ma métti trop, parce que xale yooyu ci man lañ doon yaakaar ci lu bari loo xamante ci wàllum entraînement, parce que dama ci doon jël sama doole di ci def, di bàyyi sama yitte yëpp di leen taxaw. Tey bu Yàlla bu ma tegee natt bi, ñoom ñuy ñëw di bëri di ñàkk, daf may métti trop. Parce que su ma sañoon man tey fi ma nekk ne su ma ñaanee Yàlla rek, Yàlla defal leen ndam. Mais am na loo xam ne kenn mënu ko xëccoog suñu borom. Yaa ngi dégg, dañuy préparé waat comme Yàlla def na génn na ci kàttanu Yàlla, incha Allah ñu nekkaat ci bu ñu amaatee yeneen adversaire, ñu daan ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam.
Géejawaay, waaw, Géejawaay commencé neexaat.
Waaw.
Mbër yi di bëre, ñenn ñi ñoo boo xam bokkoon écurie ñuy daan. Lac de Guiers, ñu gis saa su saison jeexaan da daan def benn tournée ànd ko frère am dem Casamance seeti mbokk yi. Xam nga tournée yooyu, est-ce que mën nañ ko xaar, vu que ak tey jii ni Balla Gaye renaissance bi nga xam ne ni tey def na ko diggante Lac de Guiers ak Balla Gaye, main dans la main, ñu def tournée, def ko Guédiawaye, def ko Casamance, seetiwaat mbokk yi, préparer la saison prochaine, est-ce que mën nañ xaar loolu?
Waa, xam nga Géejawaay moom, ñun Géejawaay la ñu am. Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, ñun Géejawaay la ñu am, Casamance la ñu am, parce que loolu mënul dañ, mënul dañ ci kër àdduna. Kon donc dañuy ñaan Yàlla Géejawaay, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Bëgguma ci xuus ba ci biir, mais lépp lu ñuy def, yaa ngi dégg, loolu ci ñun la, ñun ñoo koy lijjanti suñu bopp.
D'accord.
Yaa ngi dégg, mais Géejawaay Yàlla na fa Yàlla def jàmm.
Yéen mbëri.
Waaw, ñun mbëri ci kàttanu Yàlla.
D'accord. Léegi Lac de Guiers, ban message lay jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi koy seetaan par rapport ci mbër yi nga xamante ni ay frère am la, ci accident bi nga xamante ni daloon na ko tey, ban message nga leen di jox sa raq yi ak ñi nga xamante ni tey ñu ngi ci làmb, célébrité yi? Kon yow tolof tolof bi nga xamante ni dal na, ban message nga leen di jox ñoom?
Waaw, message bi may am rek moom mooy maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu leen mës a dal ci kër àdduna. Ak ci luñ ci mën di yëngatu, ak ci façon bu ñu mënti yëngatu, yaa ngi dégg, Yàlla bu mu leen dal, Yàlla bu leen dara dal, yaa ngi dégg. Parce que tamit fii nii fii ma dugg moom, ñaanuma Yàlla benn mbër dugg fa, yaa ngi dégg. Comme Yàlla nattu na ba ñu dugg fa, dañuy sant Yàlla baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, ñaanuma Yàlla beneen mbër dugg fa. Waaw, Yàlla nag ay dogalam dafa yéeme. Mën nga ñaan mu ne la déedéet, diw mën a dugg bi diw mën a dugg, mais Yàlla bu fa Yàlla dugal kenn.
Amiin.
Macha Allah. Pour terminer, ñu ñëw ci père.
Ino kaynak.